Suspension.
Mais d'après nee nañ règlement bi léegi dafa changé.
Dafa changé.
Nee nañ final bi carton yi dañ koy éliminer.
Dañ koy éliminer.
Waaw, loolu la ñu wax.
Ah,
Mais xanaa bi mu changé yàggut.
Waaw, loolu la ñu wax. Keroog am na ku ma ko doon liiral fii ah. Am na ku ma ko doon
Bu dee loolu la de, comme gars yi dañuy déparé waat ñoom ñëpp à zéro.
En tout cas daal Nañ moytu, parce que xam nga équipe buy jouer bloc bas di exploiter.
Am na ku ma liiral loolu fii. Waaw, Pa Moussa moo ko doon liir fii keroog.
Am na leneen lu muy exploiter. Xam nga mooy lan? Même balle arrêté, même bu dee à 40 mètres des buts la, dañ koy teg def ko occasion ñoom. Parce que dañoo am seen benn waa joo xam bu tudd Zizo xaw ma. Ko man la. Maanaam nit daal boo ko dajee moom. Xañ ko point fort am, yow sa point fort fexe ko imposer.
Imposé.
Fi ne nekkul Sénégal mooy xool nu mu adopté yow, da nga koy imposer sa jeu.
Te match bi bu xawee dëgër tuuti, teelal dugal Ibrahima Mbaye. Parce que ñii dañuy taxaw seen camp, genre vitesse bu Ibrahima Mbaye bi mu yor.
Ibrahima Mbaye, waaw.
Bu match bi xawee dëgër rek, teel ko dugal.
Waaw, jeex na. Xam naa dinañ ko wéyal incha Allah. Su ko defee dañuy ànd yër nag la xew Sénégal. Waaw, ah, mënta ñàkk juriste naam.
Waaw, fi nga jógee fi nga
Coupe d'Afrique bee tax ñu teew fii, moo tax saa yu ñu dugg mos ca dara. Bu ñu paree nag xool it Sénégal ñoom nunu yeewoo. Mel ni Anta.
Kon alaaj ñun yeewoo.
Ah, xanaa Anta Babacar Ngom moo bëgg ñu tegee fële Assemblée nationale tas ko, ndax gisul daal la gaañ a woote woon ci rupture ci biñ koy amal. Waral bu muy sàkk. Gis naa ci nag ay réaction, mais laata boobu, ndax jàpp nga ni la muy wax noonu lu tegu la?
Waaw, Soxna Anta.
Waaw.
Dégg naa da doon def tournée.
Waaw, mu ngi ci tournée, ci mujjantalu tournée bi.
Soxna Anta day tournée, wax dëgg Yàlla, buñ ko waxee waxal lan la war a wax. Si tournée Soxna Anta wala temps yi dafa dégg ay tournée rek mu ne naa def tournée. Ma ne Soxna Anta tournée ku mu neex nga def tournée de, comme li kii waxoon ne kii nu mu tëddee cagnotte kenn moomu ko. Tournée te wëndeelu moom kenn moom ko moom, wëndeelu yor sa carburant di wëndeelu amul, rawatina nga bari oto. Kan moo la ko mën a tere ci réew mi? Ah ne parce que da ngaa représenté, n'est-ce pas, peuple bi. Si loolu lañ la woo, loolu lañ lay woowee député du peuple, donte nekkoo député du peuple, parce que député du peuple mooy bu la peuple bi soxlaa nga teew. Te yaakaar naa ne peuple bi di la soxla ca li xam ne foofu ci Assemblée nationale, notamment ci ay questions d'actualité, yéen ñëpp ngeen àndandoo boycotté, yaakaar naa ne ñooñu représenté tuñ peuple. Rawatina nga dugg ci loo xam ne man dama lay xeeb, parce que Anta Babacar Ngom bu lay wax naan la dañu war a dissoudre Assemblée nationale, da nga naan en réalité kii ban façon député la, ndax kii mérité na sax mandat bi mu am, ndax mérité na ko. Parce que député bu xamul ban moment la ñu war a dissoudre Assemblée nationale, yow mënatoo nekk député. Yow dans les normes yow da nga war a pousse. Dans les normes yow waratoo taxaw fenn di laaj pour askan wi di la voter. Yow nit balaa ngay mën a kaas, mais xam li ngay kaas ban cëslaay la am, fan la nekk, maîtriser sax ban texte moo ci wax. Xanaa constitution sénégalaise, nit maanaam mën nga bañ a maîtriser sax yeneen loi yi, mais xanaa constitution sénégalaise, notamment partie bi xam ne dafa concerné ñi xam ne ñoom ñooy Assemblée nationale, xanaa yow miy nekk député élu du peuple, au moins am na loo xam ne war nga ko maîtriser, xam ne période bii de lañ le président de la République amee ay prérogatives pour dissoudre Assemblée nationale. Te loolu mu ngi ci article 87. Mas nañ ci wax, mas naa la ko wax fële ba nekkee Dakar ba sax 90 jours bi sax yaa ko wax yow Alaaji Pap, ba mu ne la décret bu génnee. Lu mu ndaw ndaw 60 jours, lu mu bari bari 90 jours, loolu jàpp nga ko. Yow mii sax xam nga ko te nekkoo député. Donc Anta Babacar Ngom étant député du peuple ak fii muy yegg ci wàllum politique, nekk xale, am ñu ko teel a bàyyi xel, tey bu yëg see naan dañu war a dissoudre Assemblée nationale, te yow jamono jii maanaam 2 ans yii nii sax matagul, parce que article 87 alinéa 2 bi nee na si 2 ans de législature yi kenn mënu ci dissoudre Assemblée nationale, c'est impossible. Yow nga taxaw ne président de la République dafa war a dissoudre Assemblée nationale, yow ban genre député nga, ban façon nga, yow yaay kan? Anta Babacar Ngom, est-ce que en réalité yow xam nga li xew? Kon yow da nga nekk député nii rek, mais sa yoon nekkul ci constitution sénégalaise, même règlement intérieur sa yoon bu Assemblée nationale amaana sa yoon nekku ci, parce que sa yoon bu ci nekkoon, boo bëggee, bu fekkee da ngaa doyal Assemblée nationale, kenn téewu la fa, jarul nga wax président de la République mu dissoudre Assemblée nationale. Yow démissionnel, article 9 bu règlement intérieur bu bees bi, démissionnel. Loolu am nga ci wàll. Toog mu neex la nii rek nga ne ma ne gisatuma sama bopp ci Assemblée nationale, je démissionne. Bo article 9 may la nga démissionné nga dem.
Leneen loo bëgg a def nga def ko. Mais tey jii ngay taxaw naan président de la République daf ko war a dissoudre ci loo xam ne dara xewul, mooy yow dans les normes, bu ñu ko tegee ci yoon, yow waratoo taxaw fenn naan askan wi votel leen ma. En plus, ñi xam ne ñoo nekk Assemblée nationale, ban infraction lañ def? Lan mooy problème bi ba tey jii mu war a mën a taxaw naan nañ dissoudre? Parce que 130 députés yi day déranger, loolu problème bi. 130 députés yi mooy déranger parce que ñoom gis nañ ne comme ñoom dañoo minoritaire, amuñu benn responsabilité bu ñu jàpp ne am nañ ko foofu, parce que lépp lu ñëw ñoom duñ ci gis seen bopp. Lan moo tax duñ ci gis seen bopp? Parce que li leen war duñ ko def. Before claiming for your rights, make sure that you know your duties. Nit balaa ngay taxaw di laaj naan wëy wëy wëy, lii samay droit la, samay droit la, xam baa xam nga say devoir. Nit da nga war a xam say devoir ba pare balaa ngay taxaw di laaj ay droit. Yow li xam ne askan wi dañ la, maanaam da nga ñëw wax ak ñoom bañ am ci yow yaakaar, votel la, parce que dafa am loo leen tegaloon ne leen de man mii de maay nekk ndaw mi xam ne maa fas yéene leen représenté foofu ca Assemblée nationale. Ñoom ñu am ci yow confiance, yónni la, waaye yónni gi la yónni ñu yàkkamti la. Lu ci mel ni ay question d'actualité foofu ñëw au gouvernement, ñu soxla ku mel ni yéen ngeen ñëw war a jàkkaarloo gouvernement bi, waxtaan ak ñoom, poser leen ay questions yoo xam ne ñoom dañ ci apporter, n'est-ce pas, ay éclaircissement. Ngeen ñëpp ngeen boycotté ba pare, askan wi di continuer di leen fay, askan wi bu leen yónnee ngeen ne demuñu, dañuy toog suñu kër. Kon ñooñu xamuñu lan moo leen war. Ba pare toog naan dañu war a dissoudre. Loolu moom kese dina ci wéet, ah. Parce que ñeneen ñi sax dinañ wéet sax kaañoo ko. Ñi bokk opposition bi te ñu nekk Assemblée nationale nañ ne ah, neexul ba neexul, mais xanaa Anta xamul li xew, xanaa xamul ne article 87 bu Constitution sénégalaise nee na ci 2 ans de législature kenn mën ci, n'est-ce pas, dissoudre Assemblée nationale, wala dafa bëgg a créer, n'est-ce pas, beneen constitution wala beneen, n'est-ce pas, disposition. Même loolu bu mënoon a nekk.
Wala day anticiper ci 2 ans yi.
Dafa bëgg après 3 ans. Bu waxoon ne après 2 ans dama bëgg ñu dissoudre, wala déwén de dañ dissoudre nangam nangam, mu joxe ci xalaatam, amul problème. Mais immédiatement mu bëgg président de la République dissoudre, loolu mënta ne. Bu léegi ñu dugg ci bu mënoon a ne. Ok, ñu dugg, xam nga mënta ne mooy lii nii li mu bëgg mënta ne mooy alinéa 2. Alinéa premier bi nag, le président de la République, après avoir cueilli l'avis du premier ministre et celui, n'est-ce pas, du président de l'Assemblée nationale. Maanaam pour mu dissoudre Assemblée nationale, moom président de la République, par décret, faa mu laaj premier ministre Ousmane Sonko, faa mu laaj kii xam ne moom mooy, n'est-ce pas, son excellence kii nu mu tëdd, El Malick mi xam ne moom mooy président de l'Assemblée nationale. Par rapport ak li xew ci Assemblée nationale, président de la République su laajoon Ousmane Sonko, Ousmane Sonko d'accordul. Su laajoon président de l'Assemblée nationale, mënta d'accord. Léegi ñoom ñaar ne buñ d'accordul, dara tënku ko nag mu dissoudre. Dina dissoudre, waaye yan conséquence lay am?
Yan?
Langue baa ngi noonu nag. Waaw kay, foofu la mbir mi di xewee. Maanaam buñ toll woon ci moment boo xam ne lii Anta Babacar Ngom di wax nii lu mën a ne la, buñ convaincre woon Jomaay mu koy jéem a def, si Jomaay lay metti, parce que dualité nag foofu lay amee dëggantaan booba. Ah oui, ah oui, ah oui, ma lijjanti samay 130 député nga jëm teg ko nga ne du ci dal. Ndax lan? Ndax dafa am ay opposants yoo xam amaana ñu ngi taxaw wuy di la xalamal, amaana am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw bëgg la gëmloo ne wuy gouverner woo, wuy Ousmane Sonko tant que mu ngi yor, n'est-ce pas, majorité foofu ci Assemblée nationale, réew mi du dox, parce que li ko neex lay def te mën na la dir mbagg. Nga ne damay dissoudre. Boo dissoudre xool, parce que mënoo fi organiser élection booy gagné yow, manta ne si kattanu borom bi mënoo organiser élection boo xam ne yow yaa koy gagné sans Ousmane Sonko, mënul ne. Kon donc son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li opposant yi di jéem a dugal ci xelam baye boobu ñëwee dugg fii si nopp bi nag, génne ci beneen bi dem yoon. Parce que bu ko kenn dugal ci ay jéem a xalaat sax ay dissoudre Assemblée nationale, yow majorité absolue nga bëggoon, yow nga am majorité confortable, majorité boo xam ne mu ngi lay permettre tey loi boo bëgg mu jàll, amaana day jàll. Kon bu la benn opposant di jéem a dugal ci xalaat, waxuma la sax di ko def, mais xalaat ne war naa mën a dissoudre Assemblée nationale, wala sax ngay toog di calculer naan ndax 2 ans lañ toll wala tolluñu 2 ans, bu la ci kenn dugal. Fi ma ciy daanale mooy waaw.
Waly Diouf.
Wala effectivement Waly Diouf Bodiang.
War naa waxee noonu.
Waaw, parce que Anta mérité wul, n'est-ce pas, place bi mu yor foofu ci Assemblée nationale étant député, mérité wu ko, parce que député boo xam ne loolu Waly Diouf Bodiang nee na ko, député boo xam ne xamoo carrément kañ lañ war a mën a dissoudre Assemblée nationale ak kañ lañ ko war a mën warta mën a dissoudre. Kon kooku mérité wul poste ba mu yor. Te lépp xam nga am ab xaalis, xaalis, xaalis mooy lépp ci réew mi. Dañoo nekk ci réew bu tudd Sénégal boo xam ne yow boo amee xaalis daal, Yow lépp loo wax amul benn problème. Ki amul xaalis boo xee kooku li mu wax am na problème, parce que am na li Anta Babacar moom wax nii, bu ko keneen waxoon dañ ne wuy, parce que est-ce que kii, est-ce que jàng na, wala kii mérité wul lii, parce que lu mu dee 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 xanaa conscience sénégalaise li mu wax nii war na mën a xam lii. Léegi bu dee ku mel ni Anta Babacar Ngom buy dañuy jàpp ne de bonne foi la ak yu ni mel ak yooyu, fekk dafa xamul loolu te daf ko war a xam fi mu toll ci politique. Lu mel ni waru ko woon rëcc. Bu dee juumte, juumte bu gravissime la ci moom, ci carrière politique am, parce que lii mën na ko dab, genre erreur yi nii. Gis nga Anta, attention, Anta mën na nekk un Pape Djibril Fall bu jigéen. Ah, Anta si tànk yi muy jéem a dugg nii nii nii, bu ci continuer, Pape Djibril Fall mu jigéen la nar a doon, parce que Pape Djibril Fall ba muy commencé am na Sénégalais yoo xam ne xawoon nañ ko jox bopp, mais dafa dugg ci yenn, maanaam yenn caaxaan yoo xam ne, yenn prise de parole yoo xam ne daf ciy wax yoo xam ne doo sax comprendre, ba Sénégalais yi dañ ko weddi carrément. Anta bu duggee ci nag ci yu mel nii, commencé jaxase mbir yi, mooy tax day nekk continuité. Moo tax ku mel ni Waly Bodian du leen may dara. Moom boo génnee léegi nii, boo bindee yow, balaa ngaa teg sa téléphone, moom ñëw na teg réplique am. Bu fekkee da ngaa wax fi nga waxee, balaa nga yeggali ci yoon génn na leeral. Moo tax waa ku mel ni Waly Bodian du bàyyi loolu mu seet, te wax na dëgg effectivement.
Ñeneen ñi am lu leen metti ci nguur gi, rawatina Assemblée nationale, ba ñu jàpp ne li ñu doon xaar ñoom defuñu ko ci criminaliser mbirum góor jigéen ñi, ba tax ñu woote ci marche. Kenn ci ñoom Mame Matar Gueye bu ONG Jamra la. Naka noonu waa Ànd Sàmm Jikko Yi, depuis pratiquement 2 ans ah ñu ne gisuñu lu koy nuru, te pourtant moo xam proposition de loi ñàkkut, bëri na ci yoo xam te ay initiative yu député yi teg ca table ja, mais ba fii bougé wul. Woote ci ab marche, pour yow lu yell la ginnaaw constat yooyu ñu def ñoom?
Waaw, xam nga loolu yëpp day delluwaat ci article 8 constitution sénégalaise, liberté d'expression. Su neexee tey ji par exemple suñ bëggee génne def marche pacifique ne dañoo bëgg ñu criminaliser lii di homosexualité, am nañ ci plein droit, loolu loi bañu ko. Waaye lenn faaw ñu koy bàyyi xel ah.
Mooy?
Xam nga nit bëgg yàkkamti yàkkamti benn mbir boo xam ne xamoo yan mooy lan mooy conséquence yi. Waaw, ay Mame Matar Gueye moom taxuma jóg, man ñooñu du ma wax seen wax, parce que seen position yi ñu am, des fois ñu mel nii, des fois ñu mel ne, des fois ñu ñuul, des fois ñu weex. Man ay mbiram moom man ça va quoi. Ki demoon seeti, n'est-ce pas, Mimi Touré, man pare naa, man ñooñu du ma wax seen wax. Mais de manière générale, ñi xam ne dañoo bëgg ñu criminaliser lii di homosexualité, nañ def ndànk. Dinañ ko def de, mais nañ def ndànk. Keroog fii maa ngi koy wax fii bi ñuy waxtaan ci mooy fee yi fi xewoon, ñaawte fi xewoon.
Waaw.
Waaw kay, maa ngi ci doon ñëw. Ne la article 319 alinéa 3 bu code pénal, li mu prévoir mooy acte contre nature avec une personne de même sexe, acte impudique.
Sexe, ouais.
Loolu boo ko tax homosexualité tout d'abord. Léegi boo duggee ci homosexualité, esprit loi bi, lexique bi, buñ ko encadré wul dañuy juum. Moo tax projet de loi bi dafay laaj ay experts, dafay laaj pour ñu encadrer ko ba après di nga jàpp ki nga war a jàpp, bàyyi ki nga war a bàyyi. Sinon gis nga loi bi nii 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 biñ bëgg nii, billaay buñ ko précipité, buñ ko précipité, nit dina romb am yar bu mu yaroo naturellement, nga jàpp ko te tooñ ko. Nit dina dox am ay biceps, sol yëre yoo xam ne boo ko gisee da nga naan ah jëwriñ wala nangam nangam.
Mais ñoom les défenseurs nee na noppi nañ ci xalaat yooyu ba leer na.
Waaw.
Li des rek mooy député jël ko càmbar ko.
Waaw.
Ah, en commission laataa xëy na moo dem plénière. Su ko defee ñu mën a lever équivoque yooyu noonu.
Ñoom am nañ ko.
Mais yegg nañu ci.
Ñoom ñu ngi ciy liggéey.
Loolu ba mu mat.
Député kii, député assemblée nationale même, notamment régime bi, ñoom ñu ngi ciy liggéey. Ñoom am nañ ay experts en la matière, ñu ngi ciy liggéey. Te ñooñu ñoo amaana ñoo ci gën a yayu sax, ñoo xam ne ay juristes lañ, ñoo xam ne xam nañ ban loi bi ban esprit la laaj, xam nañ nan lañ koy encadrer, te ñu ngi ciy liggéey. Liggéey bi bu yembee dinañ koo teg ci table ji assemblée nationale pour ñu criminaliser. Bu ñu yàkkamti. Parce que ñi fi nekk ñoo leen ko gën a bëgg. Homosexualité amul kenn koo xam ne nekk nga sénégalais di ci d'accord, kenn d'accord ci. Ñun ñëpp dañ koo ñaawlu, lu bon la. Gannaaw ba ko suñu borom njëkk a ñaawloo ne lii lu bon la, ñu nit ñu taxaw ne lii lu bon la te duñ ci dox. Képp kuñ gis nga ciy dox, boo jaaree nii sama saar gi nële la ñuy jaar. Mais dafa am loo xam ne nag dafa laaj encadrement, sinon da ngay tooñ. Te loolu bu amee rek mooy njuumte lay doon. Législateur bu juumee mooy ñëppay juum.
Kon doo dem ci marché ba?
Marché ba, bu ma fa fekkee, bu ma mënee dem naa dem.
Bu la fekkee le 24 lay doon, incha Allah.
Incha Allah.
Janvier dana fekk Coupe d'Afrique bi jeex. Oui Khadim, ci kaawu d'abord Anta Babacar Ngom.
Anta Babacar Ngom dafa bëgg ñu dissoudre Assemblée nationale.